Instant yi may wax ak yéen nii, 4 heures du matin moo jot nii, te ba léegi pareeguma montage bi. Mënuma ko yóbbaat beneen jour ndaxte épisode bi yàgg na lool. Looloo tax soo leen demee ba ci biir, image yi dinañ ñëwaat. Su ma ko defulee rek du teel a pare, te bu boobaa du mën a dugg. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen waxaat temps yi lu tax dugaluma vidéo. Lenn rek moo ko waraloon, muy sunu kër dafa amoon ay travaux, dafa amoon ay maçon yu doon liggéey foofu. Léegi bruit marteau yeeg yooyu taxoon mënuma woon a enregistrer. Looloo waral épisode bi yeexoon a génn. Di leen jégaluwaat bu baax a baax. Léegi nag, pour ma bañ a jël seen temps, mën naa tàmbalee dernière partie bi. Karim ni mu toogee nekk di wax noonu yëpp, mi ngi jàkkaarloog soxnaam ak doomam te bàyyiwu leen woon sax xel. Mu nekkoon di jooy di wax naan: "Samay mag tooñ nañ ma ba ci kanamu Yàlla. Ñoom dañoo xamul ni li ma doon def noonu yëpp pour ñoom la. Wante lu waaye rendi say loxo lay nàcc." Jabar ji ñëw ba ci wetam te ay loxoom di jooy. Doom ji Baay Moodu moom it mu ñëw ba ci moom, lëngu ko di jooy jooy yu méttee métti. Boobu Karim mi ngi defoon tekk di xool bërëb bi mu nekkoon. Wante tamit muy xool nit yi ko doon jooyal, teg ci jaaxle woon lool. Mu foogoon ni yaayu jabar ji moo nekk ci wetam, mu wax ko ne ko: "Yaay Sooda, ziar naa la bu wér. Instant yi jaaxle naa lool ndaxte bërëb bi ma nekk nii xaw ma fan la. Est-ce que mën naa xam ana sama soxna ak sama doom?" Jabar ji ba mu déggee loolu mu doon gën a yokk ay jooyam. Wante tamit mu seere woon loxo jëkkër ji bu baax a baax. Si la ko tontoo ne ko: "Karim, man la sa jabar Maymuna, te sa doom bii di Baay Moodu mi ngi nii jàkkaarloog yow." Mu ni ko: "Sànq ba léegi maa ngi lay dégg ngay wax ci sa mag yooyu, di wax naan liñ la def noonu metti na la. Wante boobook léegi ëpp na 20 at." Karim ba mu déggee loolu mu waaru woon lool, di wax naan loolu nan la mën a nekkee. Baay Moodu ñëw ba ci moom, jox ko benn seetu ne ko: "Xoolal sa bopp." Karim jël seetu bi di xool boppam, di làmb kanamam bi nga xam ne ras na. Mu nekkoon di xool boppam, bijaaw yi mu amoon ak mag gi mu mage woon. Mu jaaxle woon lool, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di wax naan: "Expliquer leen ma lii nan la mën a nekkee." Mu jàpp loxo doom ji Baay Moodu doon ko wax naan ko: "Ngir Yàlla, expliquer ma, dama bëgg comprendre lan moo xew, lan moo tax ma ñàkk 20 at ci sama àdduna." Mu nekkoon di wax, kanamam triste woon lool, wante tamit ay rongoñam bari woon. Baay Moodu mi ngi téewoon ay loxoom di lox. Mu nekkoon di lox lox yu métte métti ba yaramam nekkoon di vibrer. Mu bëggoon a wax wante mi ngi meloon ni dañ koo xocc. Instant yooyu noonu xolam jeexoon tàkk. Moom bëggoon na nettali baayam wante xamul woon fan lay commencé. Ci la yaay ji jege see Karim, tàmbalee di ko nettali dëgg gi yépp. Maymuna ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku ba ñu nekkee ci seen village, ñu toogoon maag yow ci néeg bi di waxtaan, nga may wax sa mag yi luñ la def?" Karim tontu ko ne ko: "Loolu comme sànq ci man, kon du woon ay gént?" Mariama ne ko: "Déedéet, loolu du woon ay gént. Au contraire, histoire bi foofu la tàmbalee. Maag yow ni ñu nekkee noonu di waxtaan, ma la doon wax naan la jéema la waxtaan ak ñoom ndaxte say mag lañ, lépp loo gis mën nañ ko waxtaanee. Après nga ma wax ne ma li nga wax noonu lay def. Su ma waxtaanee ak ñoom nangu ñu ma déglu, ma abal leen ci kër gi, dellu Dakar man ak samay njaboot." Karim ne ko: "Loolu noonu yëpp fàttewuma ci dara. Comme li ma la ko waxee rek, loolu comme sànq ci man." Maymuna ne ko: "Ba nga waxee loolu ba pare ci nga tàmbalee di ree ci kaw a kaw. Commencement bi maa ngi foogoon ni sa mag yi luñ la defoon noonu moo la metti, moo tax ngay ree. Ba nga continuer di ree noonu ma tàmbale woon di jaaxle, ndaxte ree gu mel noonu mësuma koo gis ci yow. Ma ñëw di la laaj lan moo xew wante faale woo ma." Karim ne ko: "Lan moo tax loolu man fàttaliku ma ko?" Soxnaam tontu ko ne ko: "Xëy na li sa xel demoon moo tax." Karim defoon tekk, jaaxle woon lool. Mu wax ne: "Lan moo tax sama xel jékki-jékki dem noonu?" Jabar ji tontu ko ne ko: "Dem naa ci bépp sëriñ boo xalaat, mënuñu laa faj. Wante ñoom ñëpp même wax lañ ma wax, muy say mag yi nga bokk ak ndey ak baay ñoom ñoo la ko def." Karim ba mu déggee loolu bettu ko woon. Moom instant yooyu meroon na, wante ci bërëb boobu ñu toogoon amoon na ko ko gënoon a mer fuuf, muy doomam jooju di Baay Moodu nga xam ne xamul woon lu dal papaam. Ba mu déggee révélation boobu yaay ji wax, mu gënoon a am lu ko metti ci xolam. Ci la tourné ci waajuram bu jigéen, wax ko ne ko: "Kon dund gi ma doon dund nii yépp awma li ma bëgg ci sama baay. Ma bëggoon su may dem di jàngi ji école mu may jël ci parfois, même su dee dañ ma yóbbu daara, may dégganteeg moom yenn saay. Bëggoon di waxtaan ak moom, di ko wax li ma bëgg, mu nekk ci sama wet di ma jàngal àdduna, di ma tere lu bari. Yaay, kon danga bëgg a wax ni loolu noonu yépp ay magam ñoo tax awmuma ko ci sama baay?" Baay Moodu nekkoon di jooy jooy yu mette mette, xolam naqari woon lool. Baayam ñëw ba ci wetam, lëng ko di jooyandoog moom, wante tamit di ko nax.
Maymuna mi ngi toogoon ci perron bi, kanamam triste woon lool, moom it mu doon jooy. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, nga xam ne ñoom ñëpp noppi nañ ba dal. Karim laaj jabaram ne ko: "Léegi est-ce que mën naa xam lan moo tax ngeen ñëw dëkk ci kër gu yàgg gi nga xam ni dama ko bëggoon a toj defaraat ko?" Jabaram tontu ko ne ko: 20 at ci ginnaaw, say mag dañoo génne woon ci kër gi ndaxte dañoo waxoon ni sa xel dafa dem, wóorul ñu dëkk ak dof ci seen biir kër. Karim jaaxle woon lool, tontu ko ne ko: "Lan mooy loolu? Kër gi maay borom. Ba sunu baay génnee àdduna, ñoom dañ koo jaayoon te joxuñu ma sax sama wàll. Maa ngi leen fekkoon ñu dëkk ci kër gu bon. Ba ma jëndaatee sunu kër baay, ma indi leen fa pour ñu nekk ci sama wet, famille bi bañ a tas. Ñu may génnee man ak sama famille ci sama propre kër." Jabar ji doon yeggale histoire boobu wax ne: "Ba ma yegsee ci sunu kër gi ñu dëkkoon ba ñuy jóge Dakar, ma gisoon fa yeneen nit ñu ni ma yaa leen jaayoon kër gi, ba ñu wan ma kayit géeg lépp, wante loolu waxoon naa la ko avant ñuy dem dëkk ba." Jabar ji ne ko: "Dëgg la, wante sama xel génnoon na ci." Mu ni ko: "Ba ma xalaatee ba sonn, xawma fu ma jëm, ci laa dellu fi ñu njëkkoon a am, muy kër gi." Karim ne ko: "Mais temps yooyu noonu defaroon naa kër gu bees tàq. Ma doon wax suñu delluwaatee Ndakaaru, foofu la ñuy dem dëkk ji." Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Karim ànd ak baay ji ci ay entreprise am. Mu nekkoon ay entreprise yi nga xam ne ay xaritam ñoo ko ko doon géreel. Karim ba mu duggee ci biir dafa jaaxle woon ndax changement bi fa amoon. Entreprise yooyu gënoon a dox. Teg si ba mu ñëwee ci xaritam yooyu, amu fa woon benn problème. Mu lijjanti woon lépp. Bërëb yim doon utee xaalis yépp mu récupéré waat leen. Waxtu yooyu kenn mënu ko ci woon a teg dil ndaxte mi ngi yoroon kayitu entreprise yooyu. Ci la demee ci banque bi mu daan denc xaalisam. Lépp mu wonoon ko doom ji Baay Moodu. Teg ci joxoon ko autorisation ci lépp mu amoon ci accès. Maanaam mu mën see jëfandikoo te du am benn problème. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Karim ak njabootam tuxu ci seen kër gu bees googu. Waxtu yooyu ñu gënoon kaa setalaat, penturaat ko ba mu bees tàkk, jënd ay meuble yu rafet, ñu defaroon ko ba kër gi ndiru lu bees. Karim, soxnaam ak doomam ñu tàmbale woon di dund ci seen jàmm. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu. Waxtu yooyu Baay Moodu mi ngi doon gérer entreprise yi. Mu yoroon alalu baayam yépp, doon dawal oto bu rafet a rafet. Teg ci sag weer wu dee mu doon gañe xaalis gu bëree bëri. Moom changé woon na, nekkoon na beneen nit, wante xolam da doon metti fu mu toll. Li ko metti woon lenn dong la woon, muy ay magi baayam li ñu defoon famille am, ni ñu dofloowee waajuram bu góor, niñ leen génnee woon ci mbedd mi, ni mu ñaawee woon. Wante tamit ba mu demee ca kër ga pour ñu yóbbu ko daara mu jàng ji alxuraan, niñ ko daan traité ci kër gi nga xam ne waajuram bu góor moo ko moomoon. Nekk xale bu ndaw, daanuñu ko jox lekk bu doy, daan ko jox ay liggéey yu metti, mu mel ni ku nekk ci bangu, teg ci ñu bañoon ko lool. Moom xalaat yooyu noonu mu doon xalaat taxoon mu gënoon a am ci ñoom haine, haine bi nga xam ne bés bu sàkk day gën di yokk. Wante moom baayam di Karim ak Maymuna ñi ngi doon dund ci seen jàmm. Ñu nekkoon ay magum jëmm, wante dañ daan génn di dem ay restaurant, parfois ñu dem ci plage yi féexal seen xol. Ñu nekkoon di rattraper dund bi nga xam ni ñàkkoon nañ ko ci 20 at yi passé. Ñu doon dund di foo mel ni ay xale, ba sax nit ñi doon romb foofu doon leen xool, jaaxle woon ci ñoom. Baay Moodu ci benn côté dong la kontaanoon, muy yaayam Maymuna mi nga xam ne dafa yàggoon a sonn ci moom ak baayam. Moom su ko neexoon jëkkëram jooju ba xelam demee la koy bàyyi, wante deful woon loolu. Dafa toogoon ci wetam, gëm ni bés dina ñëw dina tane. Mosul woon a découragé, daan ko toppatoo bu baax a baax. Mu daan dem liggéey ji ndax jëkkëram jooju am lu mu lekk. Baay Moodu, le fait que yaayam jooju mbégte ñëwaatoon ci moom, loolu rekk moo taxoon jàddul woon yoon. Wante tamit nekkul woon di venger wu ci famille papaam boobu. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Karim toogoon ci salle bi di waxtaan ak doomam ak soxnaam, ne leen: "Temps yi nii yëpp leen rek moo nekk ci sama xel, te su ma ko deful rek duma am jàmm." Baay Moodu ne ko: "Baay, ba jàmm?" Karim tontu ko ne ko: "Jàmm la rek, doom." Ba pare mu continuer wax ne: "Samay mag liñ ma def noonu metti na ma lool, te su ma leen bàyyee noonu dina yomb torop. Loolu moo tax ma ni suba dama fa bëgg a dem nangu lépp." Baay Moodu ba mu déggee loolu mu xawoon a am mbégte, wante Maymuna moom àndul woon ci loolu. Nga xam ni ba jëkkër ji waxee ba daaneel, ay bëtam mi ngi xonkoon cuur, wante tamit ay rongañam ñi ngi doon génn bari woon lool. Si la ko waxee ne ko: "Mosoo ma ñaan benn affaire ma bañal la ko, wante bii moom duma ko nangu. Danga foog ni soo demee foofu, soo leen waxee ne leen jox leen ma sama entreprise rek lañ la koy jox toog. Ba nga fa demee bee paase di leen wax loolu noonu, dañ laa dofloo woon, wante bii paa ku la wax ni duñ la liggéey nga génn àdduna." Soxna si nekkoon di jooy jooy yu méttee metti, doon ko waxaale naan ko: "Wala sama bànneex bi ma am nii tey nga bëgg a yàq."
Li ñu dese ci sunu àdduna, dama bëgg nga nekk ko ci sama wet te nga bàyyeeg Yàlla sa mag yooyu noonu. Karim toog ci wetu jabar ji nekkoon di ko nax naan ko bii paa su ma fa demee duma fa yàgg, duma fa sax am benn semaine. Maymuna ba mu déggee loolu muy gën di jooy. Ci la doom ji Baay Moodu duggee ci wax ji ne yaay booy, baay su dee dafa bëgg a dem, bàyyi ko mu dem, mu gérer li muy gérer noonu mu jeex benn yoon. Après su ñëwaatee ngeen yeggale seen dund, nga xam ne bu boobaa xelam dina dal. Su dee danga nekk di ragal ñu def ko dara wala lenn, bii paa man ci boppam maay ànd ak moom. Su ma fa nekkee duma nangu kenn di ko def lu ko metti. Ak sëriñ wala féticheur bu ñu mënti dem, suñu ñëwee fii lañ may fekk. Man ragaluma dara, dawuma dara, duma tooñ, wante ku ma tooñ di nga yàqule ba faaw. Baay Moodu ak Karim ñu nekkoon di baab Maymuna ba mu nangu. Maymuna ne leen benn semaine laa leen may dëkk boobu. Su dee mënaloo leen dara, bu leen forcé ngeen ñibbisiwaat, ndaxte talatuma benn problème. Ba nga xamee ni d'accord nañ ci kàddu ba ñu xëy ci suba si. Baay Moodu teeloon na yeewu, defaru ba rafet. Mu nekkoon di def ay préparation am. Dugg ci otoom dem soli ji essence, ñëw toogaat di xaar baayam. Ñoom ñi ngi waroon a dem 8 heures, wante 10 heures la yaayam génnoon ci néeg bi nekkoon di jooy. Baay Moodu ñëw ba ci moom, jaaxle woon lool, ne ko yaay booy, ba jàmm, est-ce que mën naa xam li xew? Yaay ji nekkoon di wax yeexoon lool, baatam nekkoon di lox. Ci la ko waxee ne ko sa baay xelam bi demati na. Baay Moodu waar woon loolu, ne ko loolu nan la mën a nekkee? Maymuna tontu ko ne ko démb ba ay xaaju guddi ñi ngi nekkoon di waxtaan, wante ba mu yeewoo tey mu tàmbale woon di reetaan comme ni mu ko doon defee. Commencement bi pour man def ma doon tiital rek, wante mu continuer ko ba léegi mi ngi ree. Baay Moodu taxawoon benn place di xalaat, jaaxle woon lool. Teg si mu nekkoon di wax naan loolu nan la mën a nekkee. Mu dem dugg ci néeg bi jàkkaarloo nag baayam. Ba mu ko gisee ak ni mu mel noonu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu simmi yére yi mu soloon, jël ay feuilles yu blanche, tàmbale di bind ay ñaan. Ñu teg ci 7 fan baay ci jugul. Baay Moodu nekkaat di tàmbale bindum ñaan yooyu noonu, doon wax naan mun naa am dafa juum ci nim ko bindee. Mu defaat ko ci lu toll ci 7 fan, wante dara changé wul woon. Au contraire, baay ji xelam da doon gën a dem. Karim dem ba xàmmeetul kenn ci njabootam. Li ko daloon instant yooyu noonu gënoon a garaaw. Moom temps yële na le ba mu dofee woon da daan ree rek, wante bii ba beneen jikko la ëndaale woon. Parfois mu toog di waxtu di ree ci kaw a kaw, yenn saay mu noppi def tekk, du bëgg kenn laal ko. Wante tamit parfois day nekk ci kër gi di yuuxu, di saaga, teg ci di jooy jooy yu méttee métti. Soxnaam Maymuna moo gënoon a sonn ci mbir yi. Karim lu mu violent violent bëggul woon kenn taq ko. Loolu taxoon dañ ko daan bàyyi mu libre, daan def lu ko neex. Baay Moodu ba mu seetloo mbir yi bu baax a baax, mu amoon benn affaire bu mu comprendre doon. Loolu taxoon mu jëloon décision dem dëkk bi nga xam ne baayam fa la ñàkkee xelam, muy Kédougou, jéem a topp kaa bi pour xam dëgg-dëgg kan moo def lu ñaaw loolu baayam, wante tamit xam sëriñ boobu def loolu fan la dëkk. Ci la demee jëli ji ay nit yi nga xam ne mën nañ toppatoo waajuram bu góor. Mu fayoon leen xaalis bu bëree bëri pour ñu surveiller ko, wante tamit ñu koy faj nànk par nànk. Këram googu mu dëkkoon ak ay waajuram, mu utoon fa sécurité bu doy, utal yaayam ay jànq yi nga xam ne dañuy toppatoo kër gi, teg ci bàyyi fa xaalis gu bari pour lu ñuy dundee. Mu demaat ci entreprise bu baayam yi régler lépp, teg ci embauché ñaari nit pour yóbbaale leen dëkk bi muy dem noonu. Mu fayal leen xaalis gu bari pour ñu liggéeyal ko ci plan bi mu doon teg noonu. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu nga xam ne Baye Modou réglé woon na lépp, ci la àndalee ñaari gaa yooyu noonu mu jëloon dem directement ci dëkk boobu di Kédougou. Ba mu yegsee mu luwe fa benn kër, fay lépp. Moom mu waroon a noppalu, wante nekkul woon sax di xaar. Baye Modou toog di xalaat plan bi mu waroon a def. Ba mu paree ci lim doon def noonu, mu toogaloon ak ñaari gaa yi mu jëloon pour ñu liggéeyal ko, ne leen su ma leen joxee feu vert, dama bëgg ngeen toppal ma ñaari nit yi. Mu joxoon leen photo wu bàjjanam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Aminta ak nijaayam Amadou. Mu wax leen ne leen dama bëgg ngeen toppal ma leen, ngeen fotal ma fépp fu ñu mënti dem, bu leen bàyyi dara. Baye Modou joxoon leen ay information ci fu ñu dëkkoon, teg si ne leen mën ngeen bàyyi ba ma jox leen feu vert ngeen doog a def li ma leen wax. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaines yooyu, Baye Modou décidé dem ci këru ay magu baayam wax ak ñoom. Ba mu demee ba ci mbedd mi, mu gaare woon otoom fu sori, wàcc dox nànk jëmale ca kër ga. Boobu mi ngi soloon benn t-shirt ak benn culotte, ndaxte bëggul woon nekk di wane ni yore na alal. Ba mu fa yegsee, mi ngi fa fekk benn jigéen ci buntu kër gi. Mu nuyu ko ci yar ak teggin, dem bay wax ku jigéen ki dagg ko ne ko lan ngay wut fii? Baadu yow it danga ñëw pour ñaan ci jabar? Xanaa sax sooy seet si nit nga sol sax yére yu baax.
Depuis sama yaay ba mu waxee ni ku takk doomam dina la jox ay millions, amatuñu jàmm. May wax ku nekk di ñëw di fi jaabante. Dama bëgg ngeen xam ni ku may takk maa koy tànnal sama bopp. Baye Modou bëggoon koo tontu pour wax ko du loolu moo ko fa indi. Soxna si ne ko dama bëgg nga xaar ma foofu, maa ngi ñëw léegi. Baye Modou naan ko Adja xaaral, du li nga foog. Wante soxna si won na ko ginnaaw ba waaxu ba dugg ci biir. Teg si doon ko wax naan ko yow xaar ma rek, maa ngi ñëw léegi. Baye Modou xàmmee woon na soxna soosu bu baax a baax. Mu nekkoon doomu bàjjanam boobu di Aminta, ñu ko doon woowee Adja. Moom moo doon taawam, teg si moo si gënoon a xamadi. Waxtu yooyu mu nekkoon di xalaat temps yu mu nekkee woon ci kër gi. Jëmm jooju nim ko sonalee woon mësu ko woon a may jàmm. Baye Modou ko magoon fuuf, Baye Modou ko magoon fuuf. Wante Adja fu mu toll daf ko daan xas di ko saaga, daan jaar ci turu baayam di ko dagal ci kanamu yaayam. Te Aminta ci boppam daanul wax dara. Mu nekkoon di xalaat loolu, xolam xawoon na tàng wante daf ko maîtriser woon. Bañ ci tegaatee ay ñaari simili yooyu. Adja nekkoon di ñëw di diri benn soo bi nga xam ne mi ngi feesoon dell ak ndoxu waasinto wu jën yi. Baye Modou ne ko dafa mel ni dañoo déggoowul. Wante instant yooyu Adja dafa gumba taxlu woon, bëggul woon dégg dara. Mu ñëw ba ci moom xëpp ko ndox mu salte boobu. Baye Modou liñ ko defoon noonu daf ko bettoon. Mi ngi meroon lool wante mi ngi ko maîtriser woon. Mu amoon benn waay bu ñu woowee Mathiam génn ba ci ñoom. Mu ñëw ba ci Adja ne ko mag sama, lan moo xew fii? Waajooju ba mu ñëwee moom it automatiquement Baye Modou xàmmee woon na ko. Moom it waajooju ñuy wax Mathiam noonu la ko sonalee woon ba mu nekkee xale. Yàggoon na def ay bêtises daan ko jiiñ Baye Modou. Ñu ko daan dóoree ci loolu te daanul woon def dara. Ba mu gisee Mathiam moomu la xolam tàmbale woon di yéeg, ndax rekk xalaat yu yàgg yu metti yim daan xalaat. Ba Mathiam ñëwee laaj mag ji lan moo xew fii. Adja sosal ko ne ko daf ma fekk fii ma toog. Mu ni ma dama laa bëgg a takk, ma ni ko bëgguma la. Mu nekk di ma menacer di ma wax xàmmee naa la bu baax. Fu ñu daje dinaa la indil ay problème. Mathiam nekkul woon sax di déglu explication bu Baye Modou. Si la ko dóoree benn kurpeñ bu metti ba kap bi mu soloon wadd. Mu poñe ko ne ko sama mag fu mu jaar jaaral fa sa des. Mu ni ko yow mii sax ci boppam bëgguma laa gisati côté bi. Xamal ni fépp fu ñu mënti daje dinaa la defaral bagage. Ba mu waxee loolu ba pare mu tourné di dugg ci biir kër gi. Adja wax raq ji ne ko sa mbaxane bi doo ko for. Raq ji tontu ko ne ko instant yi dama ko seexlu ndaxte daal laal waa ji. Ba mu waxee kàddu yu ñaaw yooyu ba pare moom ak mag ji ñu ànd dugg ci biir kër gi. Moom xamul ne mbaxane boobu mu sànni moo nar a yàqu àddunaam. Baye Modou jug taxaw façon kanam gi. Waxtu yooyu xolam tàngoon jër. Ni muy demee noonu bay dugg ci biir kër gi. Si la mbaxane boobu Mathiam soloon di doog a nekk ci xelam. Ba mu ko jëlee ba tee ko ci loxoom. Mu nekkoon di xalaat lu yàgg. Si la jekki-jekki ree ne xam naa lu may def ba faj sama baay. Mu doon dox di jëm ci otoom doon wax naan ñii naa leen dóor te sama loxo du leen laal. Ba mu yegsee ci oto bi mu amoon mbégte lool. Di waxaale naan génn gi ma génn nii baax na torop. Ndaxte su ma toogoon kër ga naan damay ut solution xëy na duma xam lu may def. Mu dem ba ci boutique ba jënd ji ay kayit yu weex. Ba mu yegsee ci kayit googu mu luwe ci dëkk boobu di Kédougou. Baye Modou tëju woon ci néegam ci lu toll ci 8 waxtu di defar. Mu nekkoon di def ay liggéey yi nga xam ne pour moom du ko mës a def ci àddunaam. Liggéey boobu nekkoon xam-xam bu ñuul, xam-xam bu lëndëmoon lool. Ba mu ko defaree ba pare nga xam ne ay guddi yooyu jot na, mu tee benn butéel ci loxoom. Woo ñaari gaay yu mu jëloon pour ñu liggéeyal ko ne leen li taxoon ma jëloon leen tey la war a commencer léegi léegi nii. Dama bëgg ngeen dem ca kër ga surveiller ma ñaar ñooñu bu baax a baax. Fépp fu ñu mënti dem topp leen, mën ngeen a jël sama oto. Bam ba leen Baye Modou waxee loolu ba pare, ñaari gaay yooyu nekkuñu woon sax di xaar. Ñu dem directement ci oto bi taal ko defi ji seen liggéey. Baye Modou jël butéel bi suul ko ci digg ëtt bi. Ba mu paree ba won ko ginnaaw ba def ñetti pas ci même bés boobu, même waxtu woowu, wante tamit même simili yooyu. Waa jooju noonu ñuy wax Mathiam nekkoon di yuuxu ca kër ga. Mu doon gis ay affaires yi nga xam ne mënu ko woon a expliquer kenn. Ay waajuram nekkoon di ko calmer, jaaxle woon lool. Sëriñ yu nekk ci dëkk boobu ku nekk ñu woo la. Wante ñoom lenn rek lañ doon wax muy ki ko def lii rek moo mën ci moom dara. Mathiam nekkoon foofu di xataraayu. Kenn xamul woon lan moo ko dal instant yooyu. Mu nekkoon di yuuxu di jooy, wante tamit di reetaan. Boobu Aminta nelawul woon. Mi ngi toogoon ci lalam jaaxle woon lool. Teg ci mu nekkoon di ñaanal doomam jooju mu jóg. Ci la woowee raxam jooju di Amadou wax ko lépp. Wante Amadou lim ko tontu woon noonu daf ko xawoon a tiital. Mi ngi ko wax ne ko àq sunu raq jooju di Karim moo ñu dal instant yi. Amadou ne ko maa ngi amoon juróom benn doom.
Juróom yëpp Yàlla jël na leen. Instant yi nii maa ngi mel ni ku toog ci xottu nen di ñaanal sama doom bu mujj bi fu ma toll. Bés bu sàkk su ma yeewoo moom lay njëkk a xool ba xam dem naan déet. Aminta def tekk lu yàgg, jékki-jékki wax ne dama bëgg suba ñu ànd ci sunu sëriñ bi, ma yóbbu ko foofu mu xool ko, xëy na mun na ci dara. Aminta nekkoon di jooy di wax naan kii rek laa am ci doom bu góor, yàq sama su ma ko ñàkkee sama àdduna dina tukki. Amadou nekkoon di ko nax ci téléphone bi, mu ni ko bul wax dara, suba ci fajar dinaa ñëw ñu dem fa. Ba ñu xëyee ci suba si, Amadou yegg si ci kër gi, mu dugg ci biir, ñu tegaat ci ay fanweeru simili yooyu. Moom ak Aminta ak doomam génn ci biti. Waxtu yooyu ñu ngi takkoon buum Mathiam ba mu dëgër këcc. Ñoom ñett ñëpp ñu duggoon ci biir oto bi jëmale ci kër sëriñ boobu. Waxtu yooyu Baye Modou ñi mu jëloon ñu ngi leen doon topp. Teg ci avant ñuy dem ñu jëloon ay photo yu bari ci ñoom. Bañ ci tegaatee ay 4 waxtu yooyu, ñu yegg si woon ci kër féticheur boobu liggéeyoon Karim. Ñoom ñaar ñu wàcc jàppoo kuñ fa indi noonu dugal ko ci biir. Ba ñu toogee ba jàkkaarloog féticheur boobu ñu wax ko lépp. Féticheur bi moom it mu nekkoon di def ay affaire am. Ba mu paree mu ñaqoon tooy xepp wax leen ne leen seen doom ji daa am wàlliw bu mu tooñ. Mu nekk nit ki nga xam ne ci seen biir mbokk yi la, ku leen jege lool. Aminta ak Amadou jaaxle woon lool, toogoon benn place di xalaat, teg ci di wax seen xel naan Mathiam kan la war a tooñ. Te sunu famille ñun amuñu benn wàlliw bu fa nekk. Ñoom ñaar ñu nekkoon di xalaat ci loolu doon sonnal seen xel, wante xamuñu woon kan la. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, sëriñ bi wax leen ne leen dangeen ko fi bàyyi ma jéem koo faj. Su ma fanaanee ci moom ba bër sëg li ko dal nii dina ko bàyyi. Aminta ba mu déggee loolu xolam tàmbale woon di feex, ndaxte mi ngi jàppoon ne féticheur boobu kenn gënu ko ay ci àdduna bi. Ñu def comme lu ñu wax, bàyyi ko fa dem seen yoon. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Baye Modou ñëw ci kër féticheur boobu. Boobu ñaari nit yi mu joxoon liggéey bi ñoo ko joxoon information boobu. Mu bàyyi leen ci biir oto bi moom kese mu ñëw dugg ci kër gi. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir ba jaakaarloog nit ki nga xam ne moo liggéey baayam, nekkul woon fa sax di nuyoo wala muy neexal. Mu wax ko directement ne ko xam naa ne xamuloo ma, wante xaaral ma wax la ki ma doon. Su ma paree di nga comprendre lu tax ma gis la tey. Yaa ngi fàttaleeku 20 at ci ginnaaw, mu amoon benn waaju baax bi nga xam ne dafa ñàkkoon problème, nga xam ne xolam leen rek moo ci nekkoon muy jàppale nit ñi. Ñu am dëkkuwaay bu baax di dund dund bu baax. Boobu sëriñ bi mi ngi defoon tekk, jaaxle woon lool, di ko déglu bu baax a baax, wante tamit doon wax ci xelam naan kii est-ce que wér na wala dafa laajtewul ci dëkk bi man maay kan. Boobu Baye Modou mi ngi doon yeggale waxam ne ko waaju baax jooju noonu ma lay wax, ay magam ñëwoon ci yow nga liggéey ko ba mu dof, teg ci jël xaalisam bi yëpp jox leen ko te tayu ko. Féticheur bi automatiquement mu xam ki muy wax noonu. Baye Modou ne ko waajooju noonu nga liggéeyoon sama baay la. Féticheur bi mu ñëree ne ko dëgg la, liggéey boobu maa ko defoon te tànk faatuwuma du deñ. Léegi nag benn solution dong laa la may soo bëggee sa baay jooju wér, ndaxte man xam naa ni deewaguma léegi. Sa bàjjan boobu ak sa nijaay boobu liñ ma joxoon danga may jox double bi. Soo ma ko joxee ma toj sa liggéeyu baay léegi léegi mu jóg. Mu ne ko loolu comme démb si man, ñi ngi ma joxoon ay millions yu baree bari. Baye Modou meroon lool, fas kanam gi ne ko 2 waxtu dong laa la may pour nga toj liggéey bi. Soo ko defulee rek di nga gis lu la bett. Su 2 waxtu yi jàllee nag te defoo ko, xamal ne di nga faatu, ndaxte ci sa biir wax yaa ngi wax naan soo faatoo rek liggéey bi toj. Jógewuma Ndakaaru ñëw ci dëkk bi pour delluwaat loxoy neen. Féticheur bi tontu ko ne ko dinaa la xamal benn affaire. Man képp ku ma mësaana menacé daanul yegg këram. Dof yi sax ñemewuñ ma, waxuma la ak nit ñi. Wante Baye Modou ay waxam bariwul woon. Mu sànni ko benn carte visite am ne ko soo tojee liggéey bi ba pare nga woo ma, ma waxaat la li ngay defaat. Ba mu ko waxee kàddu yooyu ba pare mu tourné dem yoonam. Sëriñ bi nekkoon di ko yuuxu ci kaw naan ko sa kër de doo fa yegg. Wante Baye Modou lijjantiwu ko woon, mu doon yeggali yoonam. Ba nga xamee ni benn waxtu yooyu jàll na, boobu féticheur bi mi ngi nekkoon di jaxase ay garab pour faj doomu Aminta bu góor boobu. Si noonu ñu woo ko téléphone ne ko ay toolam yi nekkoon ci dëkk bi dañoo lakk ba jeex tàkk. Ba mu déggee loolu mu waddal téléphone bi, jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan loolu nan la mën a nekkee ak li ma fa def lépp ak li ma fa suul ci ay gàllaaj. Li muy nekkee di wax naan loolu mënul nekk waay. Ci biir këram ci kuuram bi mu amoon benn néegu ñaxam bi mu doon denc ay garabam nekkoon di tàkk. Lakk gi bari woon lool, mu taxawoon gënoon a jaaxle, defoon tekk. Moom ba léegi xamul woon lu ko dal noonu. Bañ ci tegaate ay 30 minutes yooyu, maanaam fanweeru simili, sëriñ bi ni muy nekkee noonu di xalaat li ko dal noonu, mu jekki-jekki xelam yóbbu ko ci Baye Modou lim ko waxoon.
Si noonu biiram tàmbale woon di metti. Mu doon jéem a jóg, ay tànkam tàmbale woon di diis. Comme que instant yooyu noonu mënul woon dox, mu nekkoon di raam ba ñëw ba ci kuuru kër gi. Mu nekkoon di jat. Wante instant yooyu noonu ay jinneem dafa mel ni dañ koo dawoon. Mënul woon a def dara ba loolu wuyu si ko. Mu jël loxoom tàmbale woon di gas suuf si. Mu génnee woon foofu benn butéel bi nga xam ni verre la. Butéel boobu photo Karim di baayu Baay Moodu mi ngi fa woon. Mu amoon ay karawu boppam ak ay tagit ci ay yéreem. Mu jël butéel boobu sànni ko ci miir bi mu tas. Ba mu paree ci loolu, mettit bi mu doon yëg ci yaramam bi dañul woon. Féticheur bi nekkoon di seet carte visite bi ko Baay Moodu sànni woon, wante gisu ko woon. Mu sonnoon lool di ko seet, wante tamit di yuuxu waale wallu. Mu doon yëg ay mettit yu garaaw a garaaw ci biir yaramam. Ay mettit yi nga xam ni ba mu juddoo ba léegi mësu ko woon a xam. Ba mu gisee carte boobu, mu gaawantu jël ko, composé numéro bi, teg ci tàmbale woon di woote. Ba ko Baay Moodu jëlee, mu wax ko ne ko toj naa liggéey bi, dama bëgg nga dindi li ma def. Baay Moodu ne ko balaa loolu il faut que nga envoyé ma benn message. Ba mu ko waxee yóbbante wa, mu coupé téléphone bi. Féticheur bi bañ ko coupé noonu nekkul woon sax di xaar. Si la woowee directement Aminta ne ko sa doom ji mënuma koo faj, wante xam naa ki ko liggéey te dinaa la ko wax. Ki ko liggéey noonu doomu seen raq gi ngeen dofloo woon la. Nee na soreewul ak yéen kër, instant yi mi ngi ci dëkk boobu. Sëriñ bi ba nga xamee ni matal na lépp. Ni muy nekkee noonu di jéem a woo Baay Moodu, yaramam bi jekki-jekki paralysé, mënatul woon yëngantu. Teg si mu doon neewi neewi gu gaaw lool. Mu tëddoon ci kuuru kër gi, deewoon deegu ñaaw. Moom ba mu génnee àdduna, nit yi mu liggéeyoon yépp wéroon. Ba pare ñi leen fayoon ci liggéey boobu tàmbale woon di am ay problème. Problème yooyu ñi ngi tàmbale woon ci ay magu Karim. Aminta mi ngi toogoon benn place, jaaxle woon lool, doon wax naan kon Baay Moodu moo def lii ni mel. Waxtu yooyu amul woon toogaay, te tamit xamul woon fan la dëkk ci Ndakaaru. Te xam na ni su ko rëccee fii mën na ko bañ a gisati. Ci la woowee raq ji Amadou, expliqué ko lépp li xew. Teg ci ñoom ñaar ñu gisante dem direct ci kër Baay Moodu. Ba ñu yegsee ba jaakaarloog moom, Aminta sukkoon ci suuf nekkoon di ko jégalu, naan ko li ma def sa baay yépp bés bu sàkk dama koy rëccu. Baay Moodu ne ko dangay jégalu ndax li nga def sama waajur wu góor, wala dangay jégalu pour ma toj liggéey bi ci sa doom? Wante Aminta leneen la ko tontu woon, muy Mathiam sa cousin la, sa mbokk la, yéen a bokk même deret, kon waroo koo def lii ni mel. Baay Moodu ne ko kon xanaa yéen ñaar bokkoo leen dara ak sam papa, yéen ak sama waajur bu góor ngeen bokk ndey ak baay. Mu jàppale leen ci lu ne, génne leen ci ñàkk, amoo leen lenn loo leen koy def di ko liggéey na xaalis. Kon du yow yaa war a toog tey naan ma kii sa cousin la, waroo ko woon a def lii. Aminta nekkoon di ko baalu, wante tamit di jooy jooy yu méttee métti, doon ko waxaale naan ko jàppale ma nga toj liggéey bi. Baay Moodu ne ko pour ma toj liggéey boobu ci yéen la dépendre. Léegi nag pour ma dindi sa doom ji li ma ko def nii ci yow rek la dépendre. Dama bëgg lépp li nga xam ne jëloon ngeen ko ci sama baay ngeen delloowaat ma ko. Mu ni ko mayuma leen ay semaine, mayuma leen ay fan, 6 waxtu dong laa leen may. Soo leen ko defulee, yéen ñaar ñëpp seen doom yi dinañ waye di benn par benn, te foo leen dem ci àdduna kenn mënu koo faj. Man mii rek maa mën a toj liggéey boobu. Te soo leen dof dofloo ba ma rëcc leen, li leen dal yéen a ko teg seen bopp. Amadou nu muy demee bay ubbi gémminam di wax, Baay Moodu ne leen dama bëgg ngeen génn sama kër. Su dee da ngeen a bëgg a waxtaan ak man, ngeen delloo ma sama alalu baay ba pare. Ñoom ñaar ñu nekkoon di insister, mu yuuxu leen ne leen génn leen. Bañ si tegaate ay 2 waxtu yooyu, Baay Moodu yaayam woo ko ne ko papaam jóg na depuis démb, te boobu ba léegi mi ngi koy laajte, xamul lum koy wax. Baay Moodu wax ko ne ko wax ko dëgg gi, dama ñëwoon ci dëkk buñ ko defee loolu pour yëkkati waat ko. Mu waxaale ko ne ko bul wax dara, fi ak 2 fan dinaa ñëw. Baay Moodu ba mu coupé téléphone bi mu amoon mbégte lool. Mbégte bi mu amoon jéggi dayo ba ay rongoñam tàmbale woon di génn. Bañ ci tegaate ay 5 waxtu yooyu, Baay Moodu doon préparé ñibbi këram ndaxte gisul ay magi baayam. Si noonu mu amoon ko fëgg ci buntu kër gi. Bam leen ubbilee, mu nekkoon Aminta ak Amadou. Mu wax leen ne leen maa ngi doon préparé nii pour ñibbi sax, pour man sax doo leen ñëw. Amadou jox ko kayitu kër gi, entreprise yi ak béppum toolu baayam. Ñu wax ko ne ko signé nañ papier yépp ci sa kanamu ñaar ñi. Baay Moodu ne leen xaalis bi ngeen a jot a liggéey nag anamu? Aminta tontu ko ne ko lépp sotti nañ ko ci compte bancaire bi ñu joxoon. Baay Moodu woo ñaari gaay yi ko doon lijjantil mission yooyu, sonnoon ci lool. Mu wax leen ne leen lii samay entreprise bu baay lañ woon, may naa leen ko. De toute façon soxlawuma ko ndaxte mënuma gérer fële di gérer waale fii, te li ma yor ci alal doy na ma sëkk. Dama bëgg ngeen jël ko gérer ko bu baax, ngeen jàppale waale waa dëkk bi di leen fay salaire bu baax.
Soo leen defee li ni mel ngeen soxla investissement, man dinaa leen investir. Te tamit lépp loo leen bëgg ma jàppale leen si, soo leen ma ko waxee dinaa leen ko defaral. Ñaari nit yu mu mayoon entreprise yooyu ñu amoon mbégte lool. Teg si ñu toogoon si wetam yàggoon fa lool di ko sant rek. Baye Modou tourné si ay magu baayam ne leen: léegi nag mën ngeen dem seen yoon. Balaa ngeen di yegg fi ngeen jëm, liggéey bi dina toj. Lenn nag bëgg naa ngeen dugal ko seen bopp bi. Ak loo leen sonn sonn, même soo leen doon dee sax, bu leen ma woo. Te tamit bu leen woo sama waajur. Soo leen defee li ni mel, lu gën a ñaaw di leen dal. Dama bëgg ngeen bàyyi sama waa famille comme man ni ma leen bàyyee. Boobu Aminta mi ngi toogoon ci suuf perron bi, tee boppam di jooy jooy yu méttee métti. Magam boobu di Amadou nga xam ni fu mu toll mooy nekk di ko nax. Instant yooyu noonu talu ko woon. Moom mi ngi doon xalaat ñàkk gi ñu waroon a dellu moom ak njabootam. Loolu taxoon mu amoon mettitu xol, jaaxle woon lool. Baye Modou bàyyi leen fa, génn ak ay valisam, dugg ci otoom dem yoonam. Ba ñu xëyee ci suba si mu yegg ci Ndakaaru. Ba mu duggee ci biir mu jàkkaarloo nag baayam Karim toogoon ci wetu piscine bi. Mi ngi solu woon ba rafet, yoroon benn livre di liir. Karim moom it ba mu gisee doom ji mu amoon mbégte lool. Mu ñëw ba ci moom, lëngu ko di jooy, mel ni ku ko gëjoon a gis ay at yu baree bari. Baay ji wax ko ne ko: sauvé nga ma ñaari yoon sama doom. Wallaay amuma sa fay. Sant naa la, gërëm naa la. Baay Modou ko toon baay ji bu baax a baax, moom it mu nekkoon di jooy ne ko: baay, yow kay laa amul sa fay. Après loolu kër gi neexoon lool. Karim jotaatoon ci xelam te musu ko woon a ñàkkaat, nekk ci wetu jabaram di dund ak moom bànneex. Baay Modou ci côté mi ngi doon gérer ay entreprise baayam, te ci lim daan dem di liggéey ji bariwul woon, ndaxte foo ko daan fekk mi ngi nekkoon ci ay wetu waajuram, daan toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, di leen reetaan loo, wante tamit daan def lépp lu mu mën pour bégal leen. Aminta ak Amadou ci seen côté ñi ngi sonnoon lool ci dëkk ba. Ki feebaroon feebaru xel weroon na, wante ñàkk gi leen daloon noonu metti woon lool. Teg ci waa dëkk bi yëpp ñu yéene woon leen loolu, ndax rek famille boobu xamadi gi ñu xamadi woon, wante tamit ñu jëloon seen bopp teg ko ci kaw nit ñi. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen wax ni su dee histoire bi neex na leen, ngeen aimé ko, partagé ko, may ma ay cœur ci commentaire yi wala message. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah.